Bismillah يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح ملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما ستو في دنياك يا الله.
Aleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Di amati mbégte rek ñëw jàkkaarloog yow, sàkku siwaat ñaan, ndaxte dama wax ni lépp lu ñu yëkkati rek yéene yi naam rëy na, waaye dañ ciy bëgg saa su nekk ñoo am ci say ñaan, ndax bii mooy juróom-ñetteelu yoon diggante mois weeru avril bi ñu toogee ak léegi ma teg sama tànk fii ci dëkk bi, ngir rek lu nekk rek yu njëkk yi xëy na jamono yu jafe-jafe yeeg mbënd yeeg yooyu ñu defoon ci lépp nag loo xam ni waroon nañ ko cee mën a def. Di la ci sant bu baax nag, bu baax a baax, ndax taxawaay bi ak gunge bi nga ñu ci gunge, waaye itam yoon yi nga ci xam ni xàll nga ko ci, bi ma gën a rafetlu te dañu ci sukkandiku sax fi mu ne nii pour gën a jëm kanam, mooy kuréel bi nga xam ni sos nga ko, mu di Junnatu, boole ci Touba ca kanam ak Hizbut Tarqiyyah ak mairie bi, ndax daf ñoo yombalal lu baree bare bare ci liggéey bi. Ñu ngi may wax sax ni yow yaa leen wax ni yow yaay ñeenteel bi ci ñoom, ndax ñett ya nga boole, muy lu rëy ci ñun. Ndax fan yii bi ma toogee ñu yónnee ma invitation lettre ni ma ñoom kat dañu bëgg def séminaire, maanaam leelu 3 fan boo xam ne ci la ñuy waxtaanee yi nga xam ni moom nga leen sant ci liggéey pour gën koo defar ba mu baax ñu mën cee nekk. Bañ ma ko waxee ma ne leen ah lii kat dafa daal tombe ak suñu yéene, ndax dama ne woon sumay service bu nawet bi jeexee bu soobee Yàlla dañoo bëgg a ñëwaat Touba, toog nag ak waa dëkk bi, kuréel yëpp ñi ñu àndaloon ci liggéey bi, waxtaan càmbar lii nga xam ne moom la ñu jàll, liñ ci war a jàngat lépp ñu jàng ko. Bu ko defee ñu indi nag li nga xam ne moom la ñu bëgg a présenté ci ay projet yu bees, ñu waxtaanee ko ba déggoo ko. Ba ma gisee ñoom ñu fas yéene def lii, laa ni kon nañ ko boole lépp mu nekk benn. Ma ni leen du may rek yónni samay technicien ñu yem ci, damay ñëwal sama bopp. Su ko defee ma toog ak ñoom ñu ubbeendoo ko, présenté leen li nga xam ne mooy yéene yi ñu ci am ñun ak projet yi ñu am. Su ko defee boroomi xam-xam yi ne ci kuréel bi ak yi ci ministère bi ñu daal di ànd waxtaanee ko. Moo tax fi mu ne sama directeur yëpp a ngi fii, ñi la nuyu ñëpp, ku ci ne am na loo yor ci xam-xam bi ak projet yi nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Bi ci jiitu te ñu ciy sant Yàlla bu baax sëriñ bi, ndax bi may ñëw léegi dama am mbokk mu ma doon waxtaanal, ma ne ko sëñ bi kat am na ci xasida yi boo xam ne bii wax na ci waxi ndox, ndoxum Tuubaa mi, ñaan ci Yàlla ni maa ngi lay ñaan nga yóbbul ma ndox mu dem Touba, ndox muy wal ba yegg Touba. Mu ne ma kooku day Matlabul Fawzayni la. Ma ne kon nañu sant Yàlla ngir bu ñu Yàlla dimbalee xëy na ñaan yooyu sëriñ bi ñaanoon Yàlla mën nañu ko yombalal, ndax daanaka tàmbali nañu ko. Ndax alxames bii ñu génn ca Dakar la ñu signé accord yi njëkk ak société yi nga xam ne ñooy jëlee ji ndox mi foofa ca Lac de Guiers indi ko. Dafa am boo xam ne mooy branche li ñu tuddee branche principale bi. Liggéey yu mag la nag, ay autoroute lañ ko tuddee, autoroute um ndox. Maanaam tuyau yi ñu ciy def bu ci nit taxawee dana ci mën a taxaw, ndax dana def 3 mètres jëm 4 mètres ci diamètre bi, ndax yaatuwaay. Moo jëlee ndox mi foofu yóbbu ko ba Dakar, Thiès ak Mbour ak foofu yëpp am ko. Waaye dañ ko tëggee noo xam ni bu ñëwee ba fii ci booru Pekes ci la ñu koy defaat beneen yoon boo xam ne moom lañu ciy branché mu ñëw fii ci Touba. Boobu dina toll ci 60 kilomètre ak 5. Moom mooy ñëw fii ba yegg si Touba. Bu yegsee ba ci buntu Touba incha allah fii la ñuy def usines yi nga xam ne ñooy defaraat ndox mi, togg ko, segg ko, defar ko ba muy ndox mu ñu mën a jëfandikoo, maanaam usine de traitement ndox.
Su ko defee Touba fi mu nekk, réseau bi fi ndox mi di jaar mooy bokk na ci li gën a indi jafe-jafe ci dëkk bi, ndax réseau bi dafa bëgg bëri ay dagg-daggee yoo xam ni moo tax ndox mi di siit ba forage yi fi nekk ko néew sax loo ci pompe rek dafay dem. Foofu nag la ñuy tàmbalee. Fi mu ne bu ñu paree yii ñuy def te dañu wax entreprise yi koy liggéey fii ak 6 weer jëm 8 weer, lépp luñ ciy def ci gëstu ak étude dana jeex. Moo tax ñu ngi koy natt fii ak mois de juin bi ñu jëm 2025 mu jeex. Waaye bu ñuy tàmbali di jóge ca Lac de Guiers fii ci Touba, liggéeyam dafay tàmbali bu soobee Yàlla. Dañ koy tàmbalee nag ci réseau bi. Réseau bi la ñu bëgg a soppi ba mu jeex tàkk, ñu def ko réseau bu bees tàq bu moderne nag, boo xam ne bii lépp daal dafay bees méngoog jamono. Waaw, gis nga fi mu ne sëñ bi la ñuy def Dakar ak ci dëkk yu mag yi ci tuyau ni mu dayoo bi, technique bi ak lépp, moom la ñu bëgg mu am fii bu soobee Yàlla. Te moom la ñuy njëkk a tàmbali teg ci usine bi defar ndox mi. Kon balaa tuyau bi di yegg si fii sax day fekk Touba moom lépp daanaka pare nañ ko. Bu ñëwee dañuy branché rek mën a defar ndox mi dugal ko ci dëkk bi. Loolu nag alxames bi passé la ñu sant Yàlla ba signé nañu li nga xam ne njëkk nañu ak entreprise bi defar étude bi tàmbali liggéey boobule. Su ko defee bu ñu defaree Touba loolu ba mu sotti, ndox mi même ni ñu ko yore ci dëkk bi, ndax dafa am loo xam ne moom la ñuy wax ay standard ci nu mu gën a moderne, gën a rafete, gën a jekk, ba nga xam ne nit ñi dootuñu am benn jafe-jafe. Loolu itam danañ ca liggéey te dañ bëgg fu ñu ci toll ñu ñëw waxtaane ko ak yow, waxtaane ko ak ñi nga ñuy booleel, ñu defar ko noo xam ni dafay méngoo ak Touba ni mu mel. Parce que xëy na nañuy joxe ndox Dakar mënul bokk ak nañu koy joxe fii ci Touba. Moo tax dañu bëgg loolu bokk ci waxtaan yi. Waaye projet boobu moom moo tax tey moom dama daan ñëw ci nawet bi di xaw a sonn ndax ndox mi, waaye tey te dama sant Yàlla ndax dama bëgg tàllal loxo boo ñu ñaanalee ci loolu Yàlla yombalal ñu ko. Macha Allah, macha Allah. Beneen bi itam mooy wàllu assainissement bi, mooy ndoxu taw yeeg jafe-jafe yi ñu ci amoon. Ñu jàngat ci nag ci lii ñu Yàlla nattoo ci ren. Waaw, ñu mu naqari ñu, waaye dañ cey jàngate lu bari nag. Waaw, moo tax itam service yëpp rawatina OFOR am na benn plan bu rëy bu ñu defar. Tey léegi présenté nañ ko bi ñu nekk ci ak waa kuréel bi di waxtaan, boo xam ne danañu saytu li fi nekkagum ci wër jumaa jeeg li nekk ci réseau ci biir Touba. Projet yi nga xam ni mu ngi fi woon ci la ñu nekkoon weer yi yëpp te tàmbali woon na sax laata ñuy ñëw, def nañu ci plan boo xam ne moo koy yeggali ci ni mu gën a gaawee. Seet nañu yi nga xam ne itam fa la réseau bi yemoon ak liñ ci war a yokk fii léegi nawet di jotaat, fañ ko war a yóbbu yëpp. Loolu itam seet nañ ko, incha Allah dina am loo xam ne at mii ñu jëm ci budget wu 2025 bi programmé nañ ko ba lu ci bari danañ ko ci def. Ñu fas yéene nag, comme wasoon naa ko fi wax bu ma ñëwee, mbiru assainissement dëkk bu mel ni Touba doo ko mën a matale lépp ci benn at, waaye dañu ne at mii ñu jëm danañu jël lu yaatoo yaatu li ci gën a jàmp ñu fexe mu yemb. Su ko defee ñu topp nag plan bi, at 2026 mu am lu ñu def, 2027 mu am lu ñu def, waaye bu ñu Yàlla dimbalee bu ñu ca yegg dañu bëgg dem ba réseau bi jiitu sax nit ñi, mu yegg foo xam ne lu dëkk bi yaatu yaatu dana fekk foofu ñu kii ko, bu nit ñi ñëwee fekk am lu fa nekk. Muy yéene ju rëy nag loo joo xam ne nag ñaan rek buñ ko ci amee, ndax yitte ji ak taxawaay bi ak waaw laay macha Allah, macha Allah, loolu daal la waaw laay alhamdulilah. Ñu ci sant Yàlla bu baax nag, ndaxte itam may gërëm bu baax di ko jaarale ci yow mii ci taxawaay beeg lépp rek. Xam nañ ni metti woon na, waaye da nga xam ni sa njaboot rek lañu, ñëpp sa njaboot lañu. Nga ñu gis nag yërmande gi nga amoon ci ñun itam. May gërëm mbokk yi nekk fii ndax ñooñu ko yombalal. Touba ca kanam noppaluwuñu benn yoon, Hizbut Tarqiyyah noppaluwuñu benn yoon, ba ci waa Maawu ci gàmmu gi ñu ànd ci ak waa OFOR ak monsieur le maire moom dama ko ne woon partenaire lañu. Waaw, saa su ne damay waxtaan ak moom ci lu ñu nekk, ma ne ko daal état bi ak maire yi ñoo war a bokk ëmb njaboot gi foofu ci Touba, lu ñuy def ñu defandoo ko. Kon nag Yàlla moo ñu ci defal sutura, waaye waa dëkk bi itam bi ndox mi baree ñu indi ñun ay moto pompe jox ko xale yi fu ci ne ñu yóbbu ko fa. Nit ñee ñu ko doon dimbalee di ñu pompeel di xeetali yeneen di dimbali ñeneen ñi. Kon loolu nag ñoo yombalal lu baree bari. Ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, di la indil nuyoo président de la République ak premier ministre. Ñu ni ma daal naa la wax ni la nga bëggoon ci ndox mi mu jógee Lac de Guiers ñëw fii ci Touba, ba bu ñu Yàlla dimbalee ndox dootul manqué fii ak ay 25 at jëm 30 at la ñuy xool luñ ci yokkaat. Loolu Yàlla defal nañu ci sutura ba fi mu ne li ci ëppoon sax def nañ ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu daal lañ ne woon ñu ñëw wax la ko.
Waaw, alhamdulillah.
أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. من.